Manu ko xawlintu wal jinno bil malakin manu ko. Aduna manu ko xawlintu wal jinno bil malakin manu ko. Aduna manu ko xawlintu wal jinno bil malakin manu ko.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a ñuy bàyyi xel fii seen télévision Mafatihul Bichri TV. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen jaajëfal saa su nekk si ànd bii nga xamante ne yéen dañ koy ànd ak ñun, di ñu teewul tey di ñu bàyyi xel, rawatina fii si Poroxaan bi nga xamante ne ñu ngi si màggal gu tedd gi. Mbokk yi, ñu ngi fii si kër Soxna Maam Jaara Bousso bintu Serigne Mountakha Mbacké Bachir, fas yéene feggoog ñaar seer jëwriñam yi nga xamante ne liggéey yu ëpp solo si liggéeyam bi ñoo ko yor, ku mel ne Soxna Astou Diouf mi nga xamante ne moom mooy chargé de communication ak Serigne Naar Jenn bi nga xamante ne moom mooy jëwriñ soxna si, lépp lu soxna di liggéey si wàllu daara xeetu mel noonu moom mooy jëwriñ ji. Xam naa laataa ñoo tàmbale waxtaan bi, dañuy jox Soxna Astou Diouf mu nuyoog mbokk taalibe bi koy teewlu si Bichri TV.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, yéen ñi ñuy seetaan ci seen télévision Bichri TV, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi ba mu bépp naal boo xam ne tàmbali na ko ci liggéeyu maamam bi mu àggale ko te nu ànd koog moom. Noonu la ñuy nuyoo suñu jëwriñ soxna Maam Jaara Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ko nuyoo képp koo xam ne yaa ngi seetaan télévision bi, di nuyu Sëriñ Sidi Mouhamad Sidi, di nuyu sama jëwriñ Sëriñ Naar Jenn. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Astou Diouf mi nga xamante ne maa ngi koy wax léegi, moom mooy chargé de communication fédération bi nga xamante ne moom la soxna Maam Jaara Bousso bindu Sëriñ Muntaxa di doxal. Fédération bi ñu gën ko xam si fédération ndeyu askan wi, ndax xam ngeen fédération Maam Jaara yi bari na, waaye bii exception la, moo tax ñu duppee ko fédération ndeyu askan bi. Waaye mbokk yi, noonee la ñuy jaaree jox Serigne Naar Jenn mi nga xamante ne lépp luy liggéey soxna si moom moo ko yor, mu faree si lii nga xamante ne moom la ñuy wax jëwriñ. Comme boog ñu jox ko mu nuyoog mbokk taalibe bi koy teewlu si Bichri TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li mu yéene liggéeyal maamam ji sell ja suñ borom defal ko na mu ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim. Waaye noonu lañ ñaanal soxna Maam Jaara bintu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam mooy jëwriñu daayira fédération sowu jant di ndey askan wi, Yàlla dogal mu jiite ko, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare mboolem jàmbaari Maam Jaara yëpp, waaye di ziyaare Serigne Maam Thierno Mbacke mi nga xamante ni moom la ko Yàlla booleel, di Serigne soxna Maam Jaara, sëñ Maam Thierno moom suñu Saa Basiru, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax Mbacke Balla, di nuyu bokk Bichri TV yëpp, Serigne Sidi Ibrahim ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Serigne Naar Jenn, jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi. Soxna Astou Diouf, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, mu mel ni sunu borom dogal na yaay chargé de communication bii nga xamante ne mooy fédération soxna Maam Jaara bindu Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Wante ñoom benn tur boo xam dafa raar si tur, moo di ndeyu askan bi. Xam nañ ni fédération yi bari na, wante mel ni ndeyu askan bi nga xam daa bokk si tur mooy particularité seen turu fédération bi. Ñu bëggoon ne nga fàttali mbokk taalibe yi lu tax particularité boobu.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamad, di bëggoon rek balaa ma ñëw ci particularité bi ma fàttali mbokki jullit yi tuuti ci li waral fédération bi. Soxna Maam Jaara Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadul Muntaxa dafa nekkee sowu jant. Yàlla dogal du li muy leeru Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, waaye da daan yëngu ci ay daayra, di yëngu ci liggéeyu maamam bi. Ba tax na Sëriñ Isaaxa Mbàkke, yal na ko Yàlla dëgëral te mu yàgg fi, Baayam bu sell boobu, bi mu gisee liggéeyam ni mu faree ci sowu jant, moom nga xam ne ku ko xam-xam ne ku am vision la, mu gis ne Ndakaaru lu ëpp, dañuy wax ne lu ëpp 3000 daayira ñi ngi ci biir Ndakaaru. Ñu gis ne liggéeyu Soxna Jaara bi doon na liggéey boo xam ne soxna yi dañ cee farlu lool, waaye liggéey bi doon lu xaw a tasaaroo, ndax tasaaroo bi it dañ ciy tub sax ci tur bi, waaye dafa nosuwut, ndax soxna yi danoo xër xër goo xam ne bu màggal wala buñ nee daaray Poroxaan rek, lu waay yéene rek da nga koy daal di gàddu indi. Amaana sax am na lu gën a nekk farata loolu. Ci nosu loolu moo tax Sëriñ Isaaxa Mbàkke jël ndigal li jox ko soxna Maam Jaara Mbàkke ngir mu taxawal fédération daayira yi Maam Jaara yi. Fédération daayira yi Maam Jaara yi mooy mu dajale daayira yi nekk sowu jant yëpp ak ci biir réew mi ak fu ñu mën a nekk rek ñu dajale leen, ndax dañ ne woon nañu njëkkee Ndakaaru, ndax liggéey bi dañ ko bëgg a organiser ba nga xam ne ab tàmbali lay am. Looloo waral fu ñuy wax fédération daayira yi Maam Jaara yi. Fédération boobu nag ndigal li dafa jógee ci baayam ba Serigne Isaaxa jëm si ci moom en 2017. 2017 biñ fi waajal forumu Soxna Jaara bi, bëggoon a xam ne daaray Poroxaan ji ci la ñëwoon ca kër Serigne Touba ga nekk ca Colobane, daal di ne nañ ko dajaleel daayira yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, ñi bindook ñi binduwul. Bi ñu ñëwee ci la ci kanamu daayira yi la joxe woon ndigal lool soxna Maam Jaara ne ko na fexe daayira yi nosu, te yaakaar naa ne biñ ko joxee ba tey ñi ngi ci liggéey bi. Ah, loolu nag daa doon liggéey bu am solo boo xam ne soxna Jaara dafa jël dàllam àndandoog ay jëwriñam di wër daayira yi benn par benn ci ñi ñu mën a jot, ñi ñu mënta jot it ñuy fexe di am ay jëwriñ yoo xam ne dañ leen ñiñ ci yóbbu. Bëgg it lu mel ne communication bi, nit ñi buñ koy seetaan daañu mën a dégg li nga xam ne moom la ñuy liggéey, ndax sëñ bi nee na potentiel bi nekk biir Ndakaaru di ay murit di ay jullit te bëgg lu baax, bis bu ñu yégee li ñuy xew ci daaray Poroxaan jee, danañ ci def seen doole, danañ ci def seen ñàkk te danañ ci def seen i dërëm, ndax xam nañ ne nit ñi bëgg nañ lu baax waaye dañ ko dul gis, communication bi moo des. Bi mu ko waxee loolu nag, particularité li nga xam ne moom mooy ndeyu askan wi mooy soxna Maam Jaara Mbàkke moom li mu woote ginnaaw loolu dafa woote ak ndimbalante, dafa woote ak yeete, dafa woote ak yar. Ndax fédération bi biñ ko taxawee dañu am benn groupe boo xam ne groupe WhatsApp yu bari sax ñi ngi ci biir, dañ ciy jàngal soxna yi nga xam ne sama genre gi nga xam ne feruñu woon ijji, fi mu nekk bari na ci ñoo xam ne fer nañu ijji ba ña ngay bind, ña ngay liir, ña ngay jàng. Bari na ci it ñi nga xam ne tamit dañoo néew doole wala bëgg di leen tàggataat ci ñi gën a xam ci seenu diine. Maanaam nday moom boo ko déggee mooy li nga xam ne rek moom lépp lu jëm ci defaraat nit rek da nga koy taxawoo. Ci foofu rek la tur boobu jóge, moo tax mooy ndeyu askan wi, maanaam dafa doon ndey goo xam ne lépp lu jëm ci askan rek ñun ñu ngi ci incha allah.
Jërëjëf soxna Astou Diouf mi nga xamante ne moom mooy chargé de communication fédération Mame Diarra bu soxna Mame Diarra bu si bindu sëñ Mountakha ndeyu askan bi, si historique bu am solo bi nga xamante ne dégg ngeen ko ak particularité bi nga xamante ne turu fédération bi am na ko, ndax xam ngeen fédération yi Mame Diarra yi bari na, waaye bi particularité mooy ndeyu askan bi, mooy ay touches yi nga xamante ne mu ngi ci biir fédération. Waaye mbokk yi, noonee la ñuy fegguwaat ak sëñ Naar Jenn mi nga xamante ne moom mooy jëwriñu liggéey, ndax ku ne xam na chargé de communication ak jëwriñ am na ak ute. Sëñ Naar, suñu borom dogal xëy na fédération bi ñàkkul yaa ngi siy dugal sa loxo, waaye si wàllum jëwriñ, wàllum management, nan nga àndee ak soxna si ak programme yi nga xam léeg-léeg mu ngi koy déwlu diggante Dakar, Touba ak fépp foo xam ay activité am dafa nekk.
Jërëjëf sëriñ bi, mun ko jërëjëf ni ko soxna su waxee rek, fi mu daaneele kàddoom foofu la ñuy sofee suñuy kàddu rek. Ginnaaw bi ñu delloo sunu cant ci moom di soxna Maam Jaara bintu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di jëwriñu daayira fédération ndeyi askan wi bu sowu jant, ñu ànd ak moom ci pas-pas, waaye ànd ak moom ci yitte, waaye ànd ak moom ci yéene, ndax Yàlla dafa ñoo boole, waaye boole gim ñu boole ni ko soxna Astou waxee rek noonu la demee, ndax dafa nekk sowu jant yàgg yëngutu ci liggéeyu maamam bi, di ci sonn guddi ak bëccëg, dem ba ay waajuram ràññee ko ci pëstéefam ak yitteem ju kawe. Ci la jote ndigal nag ci mu taxawal daayira fédération Maam Jaara bu sowu jant. Ci ni sëñ Isaaxa waxe woon ni mbooloo mooy doole, te gis nañu daayira yi am nañu yéene lool te bëgg nañ lu baax, am nañu yéene liggéeyal Soxna Jaara, Waaye dafa mel ni dañoo organiser wut, te àdduna lépp loo gis muy dox rek, organisation moo ko jiitu mu mën a dox. Ba ci diine lislaam yi ñu nekk sax, sunu borom subhaanahu wa taala bi mu namee ñu jariñu ci, dafa ñu sàkkal organisation. Moo tax diine ji ñu mën a tënku ba xàmmee sarixa yi, xàmmee farata yi ak sunna yi. Kon nag ci soxna Maam Jaara, daraam daa génnut diine, waaye daraam daa génnut lislaam, daraam daa génnut njàngalem maamam yu tedd yi. Moo tax bi mu dikkee, lépp lu mu ci man doon da caa jiital organisation. Organisation bi nag bokk na ci, comme ni ko soxna Astou waxee, mooy nit ki lu mu xamut du ci mën a jariñu. Lim njëkk a def mooy fexe ba xamal nit ñi fi mu jëm ak li ko tax a jóg. Ba loolu jàllee tamit, mu yee leen ci njariñ li nekk ci liggéeyal soxna Jaara ak liggéeyal Serigne Touba, mu gindi leen ci loolu. Ba noppi ci biir organisation noonu muy àndeek ñoom, lépp lu muy woote moom moo nu ci man, moo nu ci jiitu. Ndax néewul ni Serigne Touba sama maam rek bàyyili ko. Dafa xool li nga xam ne mooy jariñi ci yoon muy ak taalibe, moom mu jël loola daal di fàtte ak njureelam fële. Kon kooku mooy soxna Jaara moom Sëñ Muntaxa. Ni ko soxna Astou waxee it, noonu rek la demee. Ndax dafa ñuy wax ni nit ñi bëgg nañoo liggéeyal sëriñ bi, moom da koy wax ci kàddoom lu bari, waaye nag gindiku ci sëriñ bi daa jot. Daf koy wax nit ñi nu ñuy def ba jariñu ci sëriñ bi. Dana li may yitteel ci mbooloo mi daal mooy nu ñuy def ba jariñu ci sëriñ bi. Kon loolu kooku dafa am gis-gis yu kawe yoo xamante ni dajale mbooloo nii rek taxu koo jóg, waaye nag day dajale mbooloo moo xamante ni da leen di yar ci diine, yar leen ci lislaam, wommat leen, jaar leen ci yoonu siraatal mustaqim yi nga xam moom la Sëriñ Tuubaa woote. Ndax xam nañ ni nit ñi seenu xër ak seenu bëgg lu baax moo leen di yóbbee ci lu bari, ba tax na dëgg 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 li yàqub liggéey bi duñu ko xam. Moom nag day toll ci waxtu bu nekk di ko fàttali. Bi loolu amee nag, mu dajale, bi mu jotee ndigalu la sëñ Sàq, néewul ni jot na ndigal rek daal di ca yem. Bi mu jotee ndigal li, ndigal li da cee boole tayle léppam, tayle jëmmam, tayle pas-pasam, tayle temps, taylem léppam, sol dàllam Ndakaaru guddi bëccëg. Amut taw na, amut tàng na, amut sedd na, waxtu wu nekk dox na ko biir Ndakaaru, lu nekk daj na ko, di dugg ci daayira fu ñaar nit ñett nekk, sol na dàllam dem fa. Bi mu demee it, yeesal na ndigal li ci ñoom, xamal leen li ko tax a jóg. Ñi ci suñ borom defal tawfeex ñëpp it, biñ ko déggee rek dañoo daw wuyu si ko, mu ànd ak ñoom ca loola. Mu ànd ak noona la ànd ak ñoom ba fédération bi taxaw, ndax en 2017 la ñu taxawal fédération bi ci ndigal sëñ Isaaqa Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli ci moom ak wér. Ndax moom mooy moom la sëriñ bi dénk Poroxaan, nga xamante ni lépp lu ci jëm ci wàllu dajale daayira yi ak dajale mbooloo mi ci loxoom la jaar, moom sëñ Isaaqa. Bi loolu amee nag, li leen war a xam ne soxna Jaara léppam organisation la, ndax day bëgg mbir moo xam bu ci nit ki duggee rek dana ci gis njariñ loo xamante ni dootu deltu ginnaaw, saa yu xëyee da koy gën a bëgg, ruuxam di ci gën a sooxatu. Moo tax 2017 ba 2020 fédération bi ci dox ak leeral ak gindi nit ñi ci loolu la nekkoon, ba 2020 nag mu doog a taxaw. Bi 2020 taxawee nag, mu fédération bi juddu taxaw, moo xam ne nag am na loo xamante ni organisation moo koy doxal, ndax daayira Maam Jaara bi, daaray Maam Jaaratullaahi jii di Poroxaan, daara ju toll nii sëñ Moustapha Bassirou, yàlla nañu ko Yàlla fayal ci xalaatam ak gis-gisam bu kawe, mu naaloon ko fi en 2005 ngir luy toll ak 1000 Maam Jaaratullaahi Mariama di fi jànge, di fi xamlu seen diine ak seen i farata, di fi mokkale alxuraan, di bind kaamil, di jàng xam-xam. Yéen jooju la sëñ Moustapha amoon. Bi mu taxawalee daara ji nag, moom sëñ Moustapha, Yàlla dogal ni mu ko bëggee woon, xëy na ci coobare suñ borom amewu ko noona, ndax 1000 Maam Jaara la waajaloon. Waaye ci biir waajal googu, jàngalekat yi ak ñi leen di saytu, dafa mel ni xel daa fattoon ci ñoom. Moo tax nag ñuy jël 500 Maam Jaara, yeneen parti yi ci des ñu dafa féetale jàngalekat yi ak ñiy saytu daara ji. Soxna Jaara nag ci organisation moom mu ne yéene waajuram woowu am na yéene yi mottali ko. Ni mu koy mottalee mooy fexe ba daara ji di jël lu ëpp 1000 Maam Jaara. Ci la projet yeesal taxaw, mooy projet yeesal boobu nga xamante Sëriñ Isaaxa ko jox ndigal ci ndigalu Sëñ Muntaxa ngir mu yeesal daaray Poroxaan, ngir gunge si mbokk yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon di doxal liggéey bi. Loolu daal bokk na ci li nga xam ni soxna Jaara mi ngi ci loolu.
Jërëjëf Serigne Naar Jenn si yaatal bu am solo boobee. Waaye nag ba tey rek dañuy defaat transition si soxna Astou Diouf, ndax sànq mu ngi defee lu am solo. Waaye soxna Astou, xam naa dañuy jukkee si sëñ Naar fi mu wàccee, ndax mu ngi naan liggéey bi nga xamante ne sëñ Issa Mbacke liggéeyloo na ko, muy digal gi mu jox soxna Maam Jaara bindu sëñ Muntaxa si daara Maam Jaara bi nga xam ñu ngi ko créé en 2017. Mu mel ni sëñ Isaaxa ba mu ko joxee liggéey bi, soxna sa bàyyil ko mu laal suuf, ndax teg na si loxoom si daara ji. Waaye bu weesoo liggéey bi nga xam jàpp na ko si daara ji, yan liggéey la soxna si tegaat si loxoom si liggéey bi nga xamante ne moo di liggéey daara ji ak ci biir Porokhane tam ak wàllum organisation fédération bi tam, nan la structuré woo ba léeg-léeg yenn liggéey ngeen ci teg seen loxo?
Jërëjëf Sëriñ Mohamed, macha Allah, sa question bi am na solo lool, waaye dafa dëxëñ ay tontu yu baree baree bare. Ndax soxna Maam Jaara, damay tàmbalee fi sama jëwriñ daanelee rek, moom yitteem ak fi mu nekk nii, comme ni ko sëñ Naar waxee, ak pas-pasam ak lépp, fi mu nekk daara ji la. Damay faral di wax sax ne soxna si fi mu nekk liggéeyu boppam sax da koo teg ci suuf ngir fédération daara yi Maam Jaara yi, ndax daa xam ci liggéeyal suñu borom la ca ne. Ndax chaque jour da koy wax, dafa ne liggéeyu soxna Jaara bi liggéey bu sell la, ku suñu borom taw feexalul sax doo ci tàbbi. Loolu ay kàddoom yu may nangu ci moom la, da koy faral nag di wax lu bari. Yenn saa yi mu ne bu liggéey bu sell ab doxinam day wuuteeg yi ci des, ndax tey am na noo doon wootee ci jamono ñëpp lay wuy si, waaye lu sell moo yombut. Yenn saa yi sax buñ demee ba jafe-jafe xawal yi nga dégg mu ne bu yombee rek baaxut, bu yombee rek baaxut. Kon nag liggéey soxna Jaara moo toy noonu. Fédération bi ni mu structuré woo mooy bi nga xamee ne ndigal li jib na, comme ni ko sëñ Naar waxee, ñu def ay jéego fekk ji daayira, yëgal leen ndigal li ñu jot, fexe nag ngir bëgg ñoom ñëpp ñu wàll si. Ñun foofu ni ñu organisé woo mooy dañoo defar ay carte de membre. Carte membre yooyu nga xam ne suñu fédération bi moom la defar, dañ koy wecceekoo. Pour nga tàbbi ci daay fédération bi, da ngay bokk ci daayira. Ñi bokk ci daayira, da ngay daayira boobu day ak i membre am, parce que soxna si danaan fédération bi mënta dox te daayira yi doxuñu, ndax daayira yooyu ñooy tànki fédération bi. Am na nag ay genn bennet yoo xam ne ñi ngi ñëw ci fédération bi, ñoo xam ne ay nit yu bëgg lu baax lañ, bokkuñu ciy daayira, waaye yooyu ay bennet bennet lañ. Waaye bu fu ñu demee bay wax fédération rek, daayira yaa tax ñuy wax fédération. Da ngay am carte membre. Carte bi ñu ngi koy wecceekoo 200. Carte boobu soo ko wecceekoo ba pare, dafa am lu la warloo ak fédération bi. Li lay warloo fédération bi mooy weer wu dee wu nekk, ci ku ko mën, da ngay joxe addiye ji muy 500. Addiye jooju ngay joxe it dañ koo tas, ndax kat maam ju baax ja da daan wax ne daayira yi day leen laaj li ñu mën te nga koy def fi ñu xam, ndax loolu tamit dana am solo. Moo tax ñuy tas loolu fu ñu toog di ko leeral. 500 yooyu, benn 200 bi day dem ci liggéey ba nga xam ne mooy li sëñ Naar doon junj léegi, muy yeesal daaray Poroxaan ji. Xam naa bu ñu ko temps bi mayee rek ñu tënk ci tuuti. Beneen bi ci des, 200 yooyu, benn bi mooy dafa dem ci parrainage, muy lu am solo ci daara ji, ndax ku ne xam na ne daara ji bi ko sëñ Moustapha taxawalee ba pare, ba 500 ndongo yooyu nekk ci, laata sax muy yokk ni mu yokkoo bi, daara ji sëñ bi moo leen yoroon ci dund, moo leen yor ci koddaay, moo leen yor ci dëkkuwaay. Amul genn way juru ndongo bu fa sa ndongo nekk nga ne ma joxe naa fa 20. Xanaa yaay am sab addiya wala sab barkeelu nga ñëw dugal ko ca. Ba ci parrainage bi sax, sëñ bi bëggul sax ku toog naan man damaa parrainé sama doom. Ba tax na anonymat la ko def, maanaam mooy da ngay doon ndeyu daara wala baayu daara, te baayu daara boobu doo ñëw tànn ne man ku ma neex laay kii. Comme ni ma wax sànq, sëñ bi ni mu tënkee daara ji mooy soxna Jaara mi sant Mbàkke ak soxna Jaara mi sant neneen xàjjatlewu leen ci daara ji, ndax moom danaa wax ne soxna Jaara yi ñoo ma gënal sama njabootu bopp gi. Loolu itte la woon ju mu def ci daara ji. 200 boobu moo tax ñu koy def ca parrainage ba. Sëñ Isaaxa na ko Yàlla gën a dëgëral, nam ñu ko defaralee mooy dafa ne bi ñu xoolee ci norme UNICEF, dañoo gisoon ne sëñ bi laata moo def daara ji dafa def étude. Étude boobu mu defoon, waa UNICEF ñoo ko defoon, ay kàngam yoo xam ne fii ci Sénégal lañ nekk, ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci dundu xale. Ñu gis ne soxna ya fa nekk, ku ci nekk bés bu Yàlla sàkk da nga soxla 100 ci dund gi, ci saabu beeg ci lépp ngay soxla. Ñu xayma ko mu doon ci 100, ndax tamit togg yi ñu fay togg lu am solo la. Tey boo fa demoon ba gëstu ko, nga xam ne sax seen menu dañ koy varier. 100 boobu boo ko dee joxel am ndongo, Bu weer bi dee day doon 3000. Ñun nag xam nañ ne jamono neexut te nit ñi bëgg nañu waaye danoo amut. Soxna si ci la xalaatee ne dañuy xool 55 soxna, ñu jël benn soxna jaara doon seen ndoyib daara. Ci ku ko mënul, waaye ci ku ko mënit mën ngaa jël benn soxna jaara di ko joxeel 3000 yooyu weer bu dee bu nekk. Kon benn 200 bi ñun ci soxna yi foofu lañ koy tàbbal. 100 bi ci des, comme niñ ko waxee léegi, ndeyu askan wi, ku xam ndey xam ne ku social la war a doon, ku xam ndey xam ne ku war a yaatu lay doon. Ñun social boobu nag ci la soxna si tënku, 100 boobu nag moom la ñuy teg foofu ngir di ko dimbandikoo ñun ñu bokk ci biir, ñu ci jàppalante. Loolu daal mooy li nga xam ne noonu la ñu structuré structure bi. Léegi nag ginnaaw loolu it xalaat bi mooy am nañ ci idée yu bari muy yeesalaat daara ji, fexe ba donga yi nga xam ne dañuy nekk ci liste d'attente bi ba seeni at weesu te duñu mën a tàbbi ci daara ji, ñooñu it ñu tàbbal leen ca daara ja. Loolu it ci projet bi lañ ko boole. Déedéet, ndax fi nekk xam nga lépp looy def rek danga ciy kii, ndax sëñ bi daara ji ci njàngalin wi ñu leen di jàngal bariwut ci looy dem ci daara gis ko ci àdduna sax bu ma neexee, ndax gis nañ ne soxna jaara yi fépp fu ñu dem ci concours kuñ ca jëlul pee duñ jës lañ ciy jël. Ci xeet gi ñu leen di jàngalee, ci niñ koy saytoo, kooku boo ko balaa nga naan da ngay yokk it da ngay yokk ci côté yëpp. Moo tax it dañuy xool àndandoog ñoom ci bâtiment yi, ndax comme ni ma ko waxee sànq, sëñ Moustapha Bassirou ba muy tàmbali ay classe rek la defaroon. Léegi nag classe yooyu buñ ci génnee ndongo ya fexe ba dortoir ya mat, ci projet bi la bokk, ndongo yëpp nekk ca dortoir ya, classe ya day daal di mat, classe ya dañ koy daal di mën a defar. Suñu paree ca classe ya, ñu ne dañuy xool jàngalekat ya, ñu xool ñu tàmbalee foofu, ndax balaa ngaa loo yokkit da ngay yokk la ca des. Jàngalekat ya ñu xool leen, ñu xoolit dundin wi nan lañ ci mën a àndeek ñoom, ndax ku ne xam na ne sëñ bi moo yoral boppam daara ji ginnaaw parrainage bi, te bëgg ñoo defal lu baax rek a tax sax mu bëgg ñu dugal ci suñu dërëm. Sëriñ bi moo yoral boppam daara ja, ci jaarale ko ci fondation Maam Jaara, ndax fondation boobu Sëriñ Moustapha Bassirou moom moo ko taxawaloon boppam. Njaayum carte yi ngay dégg muy carte 400 yi ñuy wecceeku at bu jot fa lay jóge, te njaayum carte yooyu nag moom la sëñ bi daan wax ne daayira yi ñoo may gunge ci liggéeyu soxna jaara bi, ndax loolu ci liggéey ba la àndoon. Kon nag xam nañ ne loolu it ci liggéey bi la bokk, ndax soxna si sax ren boo déggee slogan am li muy woote mooy danaan balaa su kenn benn daayira dem màggal yi war ngaa mën a dagg say carte jox sëñ bi sab addiya ba pare, ndax moom noonu la daan liggéeyee. Waaw, ndax carte yooyu mooy li nga xam ne mooy doxal fondation bi, mooy doxal la ca daara ja. Kon loolu it ñun dañ ciy jàpp bu baax, ndax loolu tamit ci liggéey bi la bokk. Liggéey bi it yemul foofu, ndax ci ban anam la ñuy mën a yokkee ña nga xam ne ñooy nekk ca liste d'attente ba, ndax ku ne xam na ne fi mu nekk mën ngaa bind sab soxna jaara mu toog di xaar ci liste d'attente ba atam yi weesu te du mën a tàbbi ca daara ja. Ndax sëñ bi nee na bañ kenn loru ci ku bindu at mu jot dañuy xool ña nga xam ne ñoo toll ca soxna jaara ya génn, lim boobu ñu tegoo koy bant. Ndax gis nga liste yi dafa am liste diaspora, am liste fii ci dëkk bi, am liste tamit diaspora africain bi. Te liste yooyu yëpp liste boo ci dem dañ lay wax ne la ëpp na ay junni di dem. Kon nag soxna jaara yi te at bi dafa am fu ñu tënk ci at bi ci soxna jaara ji, bu fa weesoo rek dañ naan ne mënatu la dugg ca daara ji, ndax ku ne xam ne ne ndongo dafa am fu muy toll nga mën koo jël am la nga bëgg a def ca moom nga def ko ca. Waaw, loolu daal xam naa ne ci projet yi la bëggoon, bu ñu fi toogoon nit fii ba suba jabaa bu yaatu lay doon. Te xam ne daal loo ci mën a xam, xam ne soxna jaara projet bu am solo la téye ci loxoom, parce que yéenee doxal. Dama ne bu paree sax du daara ji dong, waaye comme na ko sëñ Moustapha Bassirou gisee woon, ndax sëñ Moustapha Bassirou ba mu jógee ca maam jaara yi dafa ne maam jaara bu génnee ca daara ja delluwaat ca daayraam. Li ma fàttee wax mooy maam jaara bi balaa muy bindu it way juram day bokk ci daayra, ndax soxna jaara yi ci daayira yi lañ leen di jëlee. Bu way juram bokkee ci daayra ba pare, soxna jaara bi ci lay door a mën a tàbbi ci daara ji. Loolu it ci condition yi nga xam ne soxna jaara bi war naa mën a tàbbee ci daara bi ci la bokk. Waaw, kon ñu jàpp ne loolu mooy liggéey bi nga xam ne soxna maam jaara Mbàkke am na ko, ànd koog fédération daayira yi maam jaara yi, lépp rek ci yeesal daara ji, ci yaatal liggéeyu soxna jaara bi ak eggali tamit mbébétu baayam bu baax ba ci daaray Poroxaan ji. Waaw.
Jërëjëf soxna Astou Diouf si yaatal ak développement bu am solo bi nga xamante ne andil nañu ko si liggéey bi nga xamante ne soxna Maam Jaara bintu Serigne Mountakha Mbacké Mu ngi koy amal si fondation Ndeyu Daara bi nga xam mu ngi koy doxal, fédération Ndeyu Askan bi nga xam mu ngi koy doxal si ndigalu Serigne Sakha Mbacke waajuram ak si ndigalu Serigne Mountakha, di ko ñaan liggéey bi àgg. Waaye mbokk yi, dañu comme waxtu bi li des bareetul, dañu ñëwaat si sëñ Naar Jenn mi nga xam sànq mu ngoon wax lu am solo. Sëñ Naar, sëñ Soxna Astou dafa ñëw fu am solo, mooy daf ñu yaatal projet bi ak liggéey bi. Wante fondation bi nga xamante ne soxna si sos nag muy fédération Soxna Jaara Ndeyu Askan bi, day mel ne waxtu bi am ñoom ñu ngi koy teewlu te bëgg nañoo tàbb si liggéey bi, bëgg nañoo tàbbal seenu ñaq si liggéey bi. Képp ku bëggoon lu mel noonu, nga yaatal mbokk taalibe bi rek, fan lay jaar bu mën a tàbbi te tàbbil boobam si liggéey bi, mën a joxe ñaqam?
Wax na jërëjëf, ñu ngi santaat Yàlla rek, comme ni ko soxna Astou waxee rek, lépp dafay delluwaat ci organisation, lépp dafay delluwaat ci diine, waaye lépp dafay delluwaat ci l'islam. Ndax niñ leen ko waxee woon léegi rek, l'islam bu demee nii mu demee tey ba ñëpp mën cee jariñu te mu nekk diine ju dëgër, organisation la. Te mel na li soxna Astou wax lépp dafa tënkuwaat foofa. Procès yeesal boobu it, ni mu ko waxee noonu rek la demee. Xalaat na ko, waaye da cee am ay ndigali kilifaam. Bi mu ko amee ba noppi, ci la sóobu nag ci liggéey bi. Ci diir bu gàtt mu tàmbali yeesal bâtiment yi fi nekkoon. Liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam ne le 12 bi rek jébbale na caabi ji ci kanamu sëriñ bi. Di liggéey boo xam ne ci ay weer yu néew la ko ànd ak jàmbaari soxna Jaaratullaahi Mariama ak mboolem ñi bëgg lu baax, di fédération Ndey Askan Wi, taxawu liggéey boobu ba jébbal sëriñ bi caabi yi. Ba mu jógee foofu nag la xam ne liggéey bi, ni ko soxna Astou waxee léegi rek, noonu la demee, ndax liste d'attente bi, xaar bi dafay dem ba soxna Jaara mi war a tàbbi ci daara ji ay atam day weesu. Loolu nag la soxna Maam Jaara moom sëñ Muntaxa mii di njëkkante ak mottali yéeney waajuram yi ngir gën a mën a yàkkaliwaat ak yaatalaat ak yeesalaat daara ji ba na ko waajuram wa yéene woon, muy jël lu ëpp loolu ci ay Maam Jaara, ba li ñu bëgg ci ndaw yooyu di turandooy soxna si ñu mën koo defee nañ ko bëggee. Ndax ndaw, ni ko soxna Astou waxee, day toll foo xamante ni lépp loo bëgg a def ci moom mën nga koo def, waaye nag saa yu ko xasee weesu, defati ci moom dara dootu yomb. Te gis nañ ni liste d'attente bi day am ñoo xam dañuy xaar ba seeni at weesu, duñ mën a tàbbi, ndax dañ koo tënk ci juróom-ñaari at. Bu ko xasee weesu rek jëm kaw, daanaka sëg dugg dootul yomb. Loolu nag moo tax soxna si jóg ànd ak fédération bi ngir bëgg ñuy jël lu ëpp 2000 Maam Jaara ak mboolem ña leen di jàngal ak ña leen di saytu. Loolu moo ko tax a jóg. Bu dee ci wàll fi ni jaarale addiya ji, am na numéro yoo xam ñi ngi ko joxe woon. Képp ku bëgg a barkeelu, mën ngaa woote 77 590 81 09, mooy numéro Orange bi, mooy numéro Wave bi. Am na yeneen numéro yoo xam numéro yi compte la, xam naa soxna Astou dina ko jàllale incha Allahu taala, bu ko defee mu gën a yaatu ci bokki taalibe bi yëpp. Waaye daal li ngeen ci gàttal ak tënk, ndax waxtu waa ngi sori. Waaw, soxna si moom, liñ leen ko waxee rek, kàddu yi cant rek la ñuy jottali mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki taalibe yi di Bichri TV. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal bu baax, di ñaanal seen kilifa ak yéen ñi nga xam ne yéen la yabal ak mboolem ñi nga xamante ni yéen ngeen seqal liggéey bi, foofu télévision di àgg ci àdduna mu àgg fa. Waaye di sant mbokki jàmbaari soxna Jaara yi nga xamante ni ñoo jaayante soxna Maam Jaara bintu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ci turu soxna Maam Jaara, ci turu sëñ Ceerno mi nga xamante ni mooy kilifa gi, ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñi ngi leen di cant, sant loo xam am na tàmbali waaye amut fu mu yem, ci ni ngeen àndeek moom, muy àndu pas-pas ak àndu gor ak bëgg lu baax ak sàkku tuyaaba. Noonu la koy waxee waxtu wu nekk. Kon ñi ngi sant ñëpp ñi fi ñëw. Yàlla na leen suñ borom defal li ñu fiy sàkku, te suñ borom aar leen, sàmm leen bañ delluwaat ci jàmm ci barkeb Seexul Xadim. Te ngërëmul soxna Jaara yi ñu sàkku, suñ borom defal ñu tawfeex ñu daje ceeg moom. Liggéey bi nag ubbil nañ buntu ñëpp. Képp ku bëgg lu baax la sëriñ bi wax, képp ku bëgg lu baax rek mi ngi ci biir. Kon ñëpp a ngi tàbbi ci biir. Kon loolu moo doonoon kàddu yi. Soxna si Mbàkke Balla, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Di jégaluwaat di wàcc foofu sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Naar Diène si kàddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko ak kàddu cant. Di seeraat bu baax a baax soxna Maam Jaara Bousso Mbacke bintu Serigne Mountakha Mbacke Bachir, ndax si njeexanteelu waxtaan bi la dugg si. Mbacke Bale si ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal wér ak gudd fan ba liggéey bi nga xam yaa ngi koy liggéeyal sa waajur ak sa maam mu àgg te nga àndi ko bokki dongo yëpp. Soxna su xam naa dañ lay bàyyi rek nga sof fi Naar Diène daanelee, nga joxe kàddu soññee, baaxewaat numéro yi mbokk taalibe ñu mën ko téye rek, nga xam ku am loo si barkelu rek di nga si mën a tàbbi incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Mohamed, di nuyu soxna si door a dugg si noonu léegi, di ko ñaanal mu am wér, di wax ne mbokku taalibe yi, liggéey bii nga xam ne soxna Jaara Mbàkke da koo woote, liggéey bu am solo, liggéey bu sell. Di wax ne nag ñun ñi nga xam ne ñooy fédération daayira Maam Jaara ndey askan wi, am nañu sunu xàmmekaay ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Am nañu ay numéro yoo xam ne tamit joxe nañ ko. Képp koo xam ne rek bëgg nga lu la leer ci liggéey bi, soo wootee ci numéro yooyu danañ la ci am luñ la ci leeral. Xam naa ne comme temps bi daf ñoo xaw a tënk, numéro compte bi mi ngi jàll ci suufu écran bi. Su ko defee képp koo xam ne am nga sa yéene war ko mun a tàbbal ci liggéey bi, bu fekkee compte bancaire yi ñi ngi jàll ci suufu écran bi, bu fekkee numéro Wave bi it am na numéro boo xam ne 590 la, 77 590 81 09. Boobu moom ku ci tàbbal sab ñàkk na la leer ne dana tàbb si ci liggéey bi. Ku bëgg it am information mun ngay woote tamit ci 77 334 38 26. Boo ci wootee lépp loo xam ne lu la lënt la wala loo bëgg a leeral ci liggéey bi, daañu la ko leeralal ba mu leer naññ. Di wax ne Soxna Jaara Mbàkke la mu woote mooy ca bâtiment ya, ndax bâtiment ya fi mu nekk nii mooy yitte ji nga xam ne moom la ñu war a def. Damaa dégg ci benn mag mu baax démb muy waxtaan, mu ne Soxna Jaara daa weesu fu nuy waxtaanee ay mbaax mbaaxam ak ay jikkoom. Fi mu nekk liggéeyal Soxna Jaara jot na, te Soxna Maam Jaara Mbàkke moom Serigne Mountakha dafa woote ci ñu liggéeyal Soxna Jaara, ndax Soxna Jaara amul woon lu gën alxuraan, ndax lépp luñ ko mës a waxal rek ci alxuraan la jóge. Soxna yee bu ñu génnee dañuy defar askan, bu ñu génnee dañuy defar am réew, bu ñu génnee dañuy dimbale nit ñi ci yàqu-yàqu yi. Kon nag maa ngi woo sama mbokk soxna yëpp, di woo waa diaspora bi, di woo ñëpp ñu ñëw ci liggéey bi. Liggéeyu Soxna Maam Jaara Mbàkke baa ngi nii. Képp koo xam ne bëgg nga ci lu la leer rek, boo wootee ci numéro yooyu dinañ la ko di gërëm nag ñëpp, ndax soxna si du day wax ne fu ñu waxee bay jeexal rek nañu gërëm jàmbaar yi nga xam ne ca commencement ba ba léegi ñoom la àndal, ñuy dajale seeni fukk ak seeni 20 fu mu nekk ñu fekk ko fa. Bu wootee ñu ñëw fekk ko fa jox ko, bu wootewul sax ñu yëkkati jox ko. Mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, di leen wax ne li ñuy def seen bopp lan ko defal, waaye it nit nga wax ko waaw góor dina yokk ca la mu doon def. Kon nag jàmbaar yi Soxna Jaara yi, fépp fu ci waaye nekk dégg sama kàddu bi, na nga yëg ne Soxna Jaara gërëm na la, ñaanal na la, te ànd na ak yow ci màggal gi di la ñaanal. Ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu am tawféex ci barkeb Soxna Jaara Bousso Mariam. Jërëjëf.
Jërëjëf Soxna Astou Diouf, jërëjëf Serigne Naar Diène, jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi. Mu doonoon waxtaan bi nga xamante ne ñu ngi ko doon ànd ak fédération Soxna Maam Jaara Mbacke bintu Serigne Mountakha Mbacke moom Xaadim, moom sëñ Bassirou Mbacke Xaadim Rasul, ndeyu askan bi. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di fàttaliwaat rek si écran bi noonu di ngeen gis numéro Wave bi ak numéro compte bancaire yi nga am. Képp ku bëgg jàpp si liggéey fondation bi, boo jaaree si numéro yi incha allah di nga si mën a tàbbil si addiya ngir liggéey Soxna Jaara gën a ñoŋ. Ñu ngi sant bu baax sëñ Abdou Dione mi nga xam moo réalisé liggéey bi ak kilifa yi ak sama cadre sëñ Fallou. Di santaat bu baax tey siyaaraat tey ñaanaat soxna Maam Bousso Mbacke bintu sëñ Mountakha Mbacke Bachir mu yàgg fi lool taan ak wér, ba liggéey bi nga xam mu ngi koy liggéeyal maamam ak waajuram mu àgg te mu àggale kook dongo yëpp. Utxumatal Moustapha an kulli mafsaratin wal taramin xalxaya man jaddahum badaa.
Aduna manu ko kawlintu wal jinno bil malakin manu ko. Aduna manu ko kawlintu wal jinno bil malakin manu ko. Aduna manu.